Jërë ngeen jëf. Ndombal tànk député fu ma fekk fa la may bay, daanaka loolee la maître Madické Niang wax waa PDS. Ndax L'Observateur mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne avocat bi di maître Madické Niang delloo na waa Parti démocratique Sénégal seen député. Bañ betteel ak Gaye Demba moo waral ba bi président groupe parlementaire Liberté et Démocratie Cheikh Bara Dolly Mbacké binde ab lettre président Assemblée nationale di Moustapha Niasse doon sàkku ci moom mu génnee Madické ci seeni député. Madické Niang da leen ko yombalal, bind na ab démission yónnee ko Moustapha Niasse. Lettre bi mu bind président Assemblée nationale moom maître Madické Niang, lettre bi mi ngi ci L'Observateur. L'Observateur tegal ñu ci ne la ko Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, waxoon xëy na bokk na ci li tax démissionné ga yomb ko moom maître Madické Niang, ne sëriñ bi da ko ne woon cofeel gi nga am ci Serigne Touba moo ëpp doole bépp ndombal tànk boo yóotu. Les Échos nañu moo taxit maître Madické Niang yombalal na ko gaañ, delloo na waa Parti démocratique Sénégal seen poste député. Dafa yónnee président Assemblée nationale lettre de démission ngir xamal ko ne ko bàyyi naa, bokkatuma, doonatuma député. Les Échos dem ci sax ba dañu fàttali keroog ba maître Madické Niang njëkkee bëgg a démissionné ak ni ko Abdoulaye Wade doon ñaanee ngir mu bañ ko def. Bi ñu fi defee élection présidentielle yi 2019 yi ba ñu ne Macky Sall gagné na ko, ku jëg politique gekk taxawaay bi ñu ci amee woon te mu bettoon ñu bari. Enquête dina kay nee nañu kenn ci ñoom candidat yi fara ci opposition bi mu di Idrissa Seck mi ngi leeral li taxoon ñu amee boobi la taxawaay. Idrissa Seck ne dañoo gisoon ne lu bari jaru ko fi woon, bëgguñu woon a woote bu nuppi deret di tuuru ci réew mi ba ay bakkan di fi rot. Njiital parti réew mi yéenekaay bi nañu sàkku na ci opposition bi ñu wéyal booloo gi ñu nekke ngir xeex li fi nekk. Sud Quotidien xamal ñu ne waxam joojee jépp moom Idrissa Seck démb la ko wax bi nga xamee ne leader yi woon ci coalition Idy 2019 ñoo ngi doon conférence de presse. Journal bi nañu xamuma ku demul deuxième tour de, waaye Idrissa Seck moom ma ngay tuur ak Macky Sall lu rëy. Sàkku na ñu génnee Khalifa Sall ci kaso bi, libéré ko ci luñ dul laxas dara, maanaam libération sans condition, libéré it militangam yi ñu teg loxo. Le Quotidien bind ci xëtamu njëkk le second tour de Idy, nee na dañu ko séq ak nguur gu bëgg a fuqarti bëgg-bëgg askan wi, mu di volonté populaire. Populaire ba woon di Vox Populi ne ñu Idrissa Seck mi ngi wéy di laaj ba léegi victoire am bi mu ne da koo am bu nuppi ñu confisqué ko, teg ci loxo xañ ko ko. Wax na it li tax ba bi ñu leen ne ñàkk ngeen élection yi kenn déggu leen ñu yëngu baa ñu yëngal. Réew mi Quotidien nañu démbit sa kenn déggu leen ci dialogue national bi Macky Sall di woote. Ñoom waa Idy 2019 daje nañu taskatu xabaar yi wax ba sottal, waxuñu dara ci wote Macky Sall bi, dañu ko ñooru, dañu ko ignoré. Ku mu ignoré moom Idrissa Seck ba mu gis boppam moo ki mbokkam. Direct Info nee nañu mooy direct colonel Abdourahim Kébé, ndax colonel Kébé moom Idrissa Seck la doon politigal am lante ne fi ak yoon. Idrissa Seck dëggul tànkam ca gendarmerie noonee mu ko deewee muy colonel Kébé di ay mbokkam, kenn ci ñoom rafetlu ko. Journal bi nañu àndub Idrissa Seck ak colonel Kébé bu doon ab sëy la ñu ne tas na, nañu tase yi ci L'Observateur. Yéenekaay bi ne nañu handicapé yi ci commune bu Pikine waxatuñu dara, ndax maire ba Isaaxa Diop moo leen baaxee ndimbal lu toll ci 20 million ak ngir ñu mën a demal seen bopp. Sadio Mané ci boppam xëy na saf sàpp ci yéenekaay ñu xëyandool. Ubbil Soleil national, impérial Sadio Mané, loolee la journal bi bind. Yéenekaay bi nañu kenn du moom Sadio Mané, ndaxub équipe am di Liverpool démb ba muy football ak Bayern de Munich ci huitième de finale retour yu Ligue des champions yi, footballkatu Sénégal bii di Sadio Mané toj na max ba. Ab équipe am di Liverpool moo gagné Bayern de Munich 3-1. Gone gi Mané moo dugal ñaari biya. Record yéenekaay nañu réewum Allemagne Sadio Mané mooy buur ba ndax toj na ko rajax.